Billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara. Ñuy continuer yéen ci li nga xam ne moo di alfiraqul islamiya ba tey. Tey ñu jàng al ahmadiyatul qadiyaniya, moom la ñuy jàng tey, nga xam ne ni mooy suñu juróomeelu bind ci lu aju ci alfiraqul islamiya yi. Ngeen ànd ci ak seen mbokku Cheikh Omar Niang. Yéen ñaan ngeen continuer di abonné, di partager, ndax seen bi dara tax koo jóg lu dul diine, xam-xam ak jàppalante suñu biir. Al ahmadiyatul qadiyaniya. نشأت الأحمدية في أواخر القرن التاسع عشر الميلادي في شبه القارة الهندية، وتعرف في الهند وباكستان بالقاديانية. Jamaa bi nga xam ne moom la ñuy wax al ahmadul qadiyaniya, ñoom ñoo ngi sosu ci fin 19e siècle bi ci shibhul qarratil hindiya. Boo demee ci Hind nag ak ci Pakistan, ñoom qadiyaniya la ñu gën a xam ko ahmadiya. Muassisuha, ki nga xamee ne ni moom moo sos bile jamaa, huwa Mirza Ghulam Ahmad al Qadiani, nisbatan ila baldati Qadian fi iqlimi Punjab fi lhind, xaytu wadaa ususa jamaatihi ama 1889. Ki nga xam ne ni moom moo ko sos, moom la ñuy wax Ghulam Ahmad al Qadiani. Mirza nag dafa nekk laqab boo xam ne ni li takrim la, comme li ñu doon wax fii dammel ci Sénégal, wala teeñ, wala li nga xamee ne ni moom moo di Kisra ci buuru Faris. Mu ngi dëkkoon ci dëkk boo xam ne ni Qadian la nekk, nekk ci benn région Punjab ci biir Hind. Nga xam ne ni moom moo njëkk a créé groupe bi 1889. Nachatuha, sosug bi le groupe naka la sosoo? Kaana awalu zuhuri hadihi aljamaa aama 1889 fi baldati Qadian, ixda qura muqataati Punjab alhindiya, wa dalika ala yadi Mirza Ghulam Ahmad, alladi qaala an nafsihi annahu tamma ixtiyaaruhu ilahiyan li yakuna almahdiya almuntazar walmasih almutawaqaa wa mujaddida zamanihi. Ni mu sosoo, ma ngi sosoo ci 1889 boobu noonu ci baldatu Qadian. Ki ko sos moom moo di Mirza Ghulam Ahmad, comme ni ñu ko waxee. Moom nag dafa wax ne moom ci boppam Yàlla moo ko tànn mu nekk Mahdi mi nga xamee ne nii moom la ñuy xaar. Ñu ne mu ne moom mooy Masiix, yonent Yàlla Isaa mi nga xamee ne moo war a ñëw ci mujjug jamono. Mu ne it jamono bu nekk, maanaam siècle bu nekk dafay am mujaddid. Mu ne nag moom mooy mujaddidu siècle am. Waqad istamarra fi daawati xatta wafaatihi. Ci lii la woy nag di continuer di ci woo nit ñi ba ni muy faatoo. Waqad qaada al jamaata ba'da wafaatihi adadu min alxulafa, axiruhum alxalifatu alxaali Mirza Masrour Ahmad almuqim fi London xaaliyan. Jamaa bi ginnaaw bi mu faatoo am na ay xulafaaw. Ki ci mujj jamono ji moom mooy ki nga xam ne mooy Mirza Masrour Ahmad al Muqim fi xaaliyan fi London. Nga xam ne ni jamono ji ki ko jiite moom la ñuy wax Mirza Masrour Ahmad, nga xam ne ni mu ngi London jamono ji. Ahamu mabadiiha, seeni mabadi bi ci jiitu moom mooy taatabiru jamaatu an al ahmadiya nafsaha jamaatan diiniyatan gayra siyasiya, hadafuha tajdidu fi lislam wa nashruhu bi wasaila salima an tariqi tarjumati alqurani ila lugatin iddatin balagat xata al aana xasaba masadir aljamaa 52 luga. Jamaa bi ñoom dañoo jàpp seen bopp ne ñoom duñ jamaa siyaasiya, politique taxu leen a jóg, mais diine moo leen tax a jóg, beesal ci lislaam moo leen tax a jóg, gën a tasaare lislaam ci ay yoon yoo xamee ne nii yu bari la moo leen tax a jóg. Te yoon yooyu daf cee bokk alquran, ñu daal di koy traduire ay langage yu bëree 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 bëri, ba nga xam ne fi mu ne nii li ñu ko traduire ci ay langage, ci langue yi am ci àdduna bi, mat na 52 langues yoo xam ne ni traduire nañ ci alquran ñoom al ahmadiya. Ñaareel mooy tuakkidu aljamaatu annaha la alaqata laha bi siyasati wa annaha lan taquuda aw tusharika fi ay xurujin ala xukumati ay baladin tatawajadu fihi aqidatu al ahmadiya. Mooy ñoom nee nañ politique taxu leen a jóg, diine moo leen tax a jóg. Ñu ne bépp dëkk boo xamee ne nii seen aqida boobu, al aqidatul ahmadiya, ma nga fay am. Ñu ne jamaa boobu noonu tey bu fekkoon ne dëkk ba benn révolution am na fa wala benn coup d'état, ñoom duñu ko jiite, duñu ca bokk, seen yoon nekku ci.
Maanaam pour wax nit ñi rek ne leen ñoom siyaasa taxu leen a jóg, mais diine moo leen tax a jóg. Ñetteel bi mooy yauddu al ahmadiyuna anfusahum muslimina yuminuuna bil quran wa bi arkaani al iman wa jamiiha wa bi qawaacidi al islaami kulliha wa bi anna man gayyara shay'an fiha faqad xaraja min ad-din. Ñoom dafa bokk ci li nga xamee ne nii moom la ñu gëm, mooy dañu ne ñoom ay jullit piir lan, gëm nañ alquran, gëm arkaanul iman, gëm qawaidul islam yépp. Ñu ne yii nga xam ne nii mooy qawaidul islam ak arkaanul islam ak quran, nee na ku ci changé lenn bokkoo ci l'islam, génn nga ci diine ji. Ñeenteel mooy yactaqiduuna anna muassisa jamaatihim huwa al imaamu al mahdiyu wal masiixu al muntazar wa annahu jaa mujaddidan li diini al islami li yucidahu naasian naqiyan kama jaa bihi nabiyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daf bokk ci liñ gëm, nee nañu ki nga xam ne ni moo sos seen mbooloo moomu noonu di Mirza Ghulam Ahmad, ñu ne moom mooy almahdiyul muntazar, ñu ne moom mooy masiix moom tamit, ñu ne moom ñëw gi mu ñëw pour daal di bee salaat diine l'islam la, delloowaat ko comme na mu nekkoon ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye da ngay gis ne maanaam ku àtte ci yoon da nga xam ne ñoom seen mabda bu saalis bi moom mooy dàq bu rabi bi. Comme gëm nañu bu saalis bi, gëm nañu alquran, gëm arkaanul iman, gëm xawaidul islam, kon nag waruñu woon a gëm bi nga xamee ne ni moom mooy ñeenteelu mabda boobu noonu. Juróomeel bi mooy yaquluuna inna kawna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xaatima annabiina yaani annahu afdalu anbiyaai wa akmaluhum wa annahu axiruhum. Ñu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buñ ne moom mooy xaatimul anbiya, mooy moo gën ci yonent yi, moo ci gën a mat te moom moo ci mujj. Loolu la ñu gëm. Léegi nag wuuteeg am na ñoo xam ne li ñuy bind mooy dañoo wax ne xaatimul ambiya li muy firi moom mooy moo ci gën, moo ci gën a mat, waaye tekkiwul ne moo ci mujj. Loolu njuumte la, ñoom loolu bokkut ci seeni mabaadi, ñoom waxun loolu, ñoom waxun loolu. Moo tax wal jadiru bi dikri annahum la yujizuuna itlaqa kalimati nabi ala muassisi jamaatihim illa muqayyada ka nabiyin taabi aw min al umma. Dañuy wax ne seen ki nga xam ne ni moo sos seen jamaa boobu, kenn waru koo wax yonent lu dul da nga koo tënk, maanaam yonent boo xam ne xeet wee ko yónni, wala yonent boo xam ne yonent bee ko yónni ne ko defaraatal ma nangam, ñu ne lool. Mais nekkul ne yonent boo xam ne Yàllaa ko yónni la. Ñoom d'accord na ne du yonent boo xam ne ni Yàllaa ko yónni directement. Intishaaruha, tasaaroo gi nga xamee ne moom la tasaaroo ak yokk gi nga xam ne moom la yokk. Yaishu al ahmadiyuna fi kulli al buldaan allati yujadu fiha muhajiruna min shibhi al qarati al hindiya. Bépp dëkk boo xam ne ni boo demee mën nga faa gis ñoo xamee ne ni dañ faa immigré si jógee ci xarra shibhul qarratil hindiya, mën nga faa fekk ñoo xam ne ni dañoo bokk ci qaadiyaan yi wala ahmadiya yi. Wa lil ahmadiyina nashaatun kabirun fi afriqiya wa baad duwal algarbiya, wa yastaxdimu al ahmadiyuna wasaila idda liddaawati ila madhabihim, wa yujadu fi Britania qanatun fadaiya bismi télévision al islami yudiruha al ahmadiya. Ñoom nag am nañu ay activités yu bëri yoo xam ne ni dañu koy doxal fii ci Afrique ak yenn ci duwal garbiya yi, comme ni nga xamee ne ni yoon yu bëri dañ fay jaar pour gën a mën a tasaare seen madhab boobu, gën koo mën a may doole. Boo demee ci Britania am na fa benn télévision boo xam ne mu ngi tudd ak télévision al islami, ñoom ñoo ko yore, ñoo ko moom, ñoo koy doxal. Ra'yu baqiyatul muslimina fiha, jullit ñi naka la ñu gisee li nga xamee ne moom mooy qadiyaniya. يعتبر كثير من فقهاء أهل السنة أن الأحمدية جماعة خارجة عن الإسلام، كما صدرت فتاوى متعددة من عديد من المجامع والهيئات الشرعية في العالم الإسلامي تقضي بكفرهم. Ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoo di fuqahaa ahli sunnati, ñoom dañoo gis ne al ahmadiya kat jamaa la boo xam ne ni ñoom seen maanaam génn, dañoo génn ci lislaam ndax seen baad aqaidi yi, ndax seen yenn ci seen gëm-gëm. Kama sadarat fatawa mutaaddida min adadin min al majami wal hayat alsharciya fi al alam al islami taqdi bi kufrihim. Comme ni nga xamee ne lu ci bëri ci majaami yi ak hayat alsharciyat al islamiyya yi, ñoom dañoo wax ne ñii kat ay yéefar lañu tamaman. Wa yarawna annaha nashaat في شبه القارة الهندية بدعم من الاستعمار الإنجليزي بهدف إبعاد المسلمين عن مقاومة الاستعمار البريطاني، وذلك حسب عقيدتهم في الجهاد أنه شرعه الله ردا لعدوان المعتدين لا انتقاما من غير المسلمين، مستدلين بأن القرآن يكفل الحرية الدينية لقوله تعالى: لا إكراه في الدين، وأنه لا يقتل إلا مرتد محارب. Ulama islam dañoo gis ne jamaa bi li ko tax a sosu mooy politique ak i intérêt yoo xam ne ni intérêt Angleterre la, al istimal inglisi. Dañuy gis ne bi muy sosu foofu noonu ci sibul qaratil hindiya, al istimaarul inglisi yi moom moo leen gën a appuyer, gën leen a may doole, parce que am na jullit ñu fa nekkoon. Léegi comme istimaar mu ngi am, dañuy bañ jullit ñi ñëw jàmmaarloog istimaar bi pour jëlee ko fi. Ñu daal di créer benn jamaa boo xam ne dañu woo leen, woote na ñoom jullit lañu, mais nag ñooñu dañoo bokk ci ñi nga xamee ne ni dañoo gëmoon ne jihaad ci lislaam nekkul ne yéefar bi toog jàpp lesam kenn warut jihaad ak moom pour dugal ko ci diine. Ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo gëm ne kay ki ñu war a xeexat mooy ki nga xam ne dafa nekk bi yéefar ba pare nag bëgg a lor jullit ñi, bëgg a dal seen kaw, kooku dañu ko war a xeex ak moom, rey ko. Ne ki ñu war a rey ci lislaam kenn la, mooy koo xamee ne nii dafa daal di génn ci diine ji ba pare wëlbatiku nag bëgg a song diine ji nag, ñu ne kooku laan war a rey. Dégg nga, loolu nag ña ngi ko teg ci la ikraha fi diin, ne alxuraan ci boppam moom moo wax ne nit ku nekk am nga xorriya diiniya, choix diine bu la neex, ndax Yàlla moo ne la ikraha fi diin. Bu ko defee kon mbokk yi, lii mooy li nga xamee ne nii moom lañ indi woon ci al jamaatul ahmadiya boobu, al qadiyaniya. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné, di partager. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.